Sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Moo opposant yi quoi, Rifu laa ci seen Abdou Karim Gueye, Barthélémy Dias ak tegu vélo.
Naby Vision.
Barki Seexul Xadim sa noonu nag, barki borom Tuubaa, gouvernement bi, billaay wallaay, bu leen neexee yow liggéey leen te dem nelaw, tëdd te nelaw, billaay wallaay tàllaay. Ay dof rek laa gis ne ay dof yow ni ay tête vide, seen bopp yi ay kopp ci ne laa gis ñu dajaloo nii quoi, ànd ak Barthélémy Dias, waa ni moo gën a waye di ñëpp. Waaw, nee nañu amuñu opposant, nañu xaar rek, ah li ci kanam loolu bët, ah on sait jamais dina yooyu rek laa xam. Amul xam-xamu politique, amul maanaam projet, amuñu projet ñoom ñëpp nag. Coalition bi ànd coalition galgalante la, ku nekk di jéem a xool noo amee, nooy amee sa morom, nooy tekkee sa morom. Mooy coalition ay Assane Diouf. Assane Diouf a ngi noonu, gisuma ci ku way. Assane Diouf, ana jabaram bi mu amoon États-Unis, war na ko ginnaaw. Ana li mu amoon États-Unis, fexe na ba ñëwaat Sénégal fii, ñu jox ko fi dëgg, mu war a delluwaat États-Unis pour defar vie am. Assane Diouf di waaye di defe ni jabaram jooju mooy va di dama ko ñëw ba gis nga tey Malika anam, déggatoo ko fenn, gisatoo ko fenn. Ana Abdou Karim Gueye? Ni na ma nit wax ni lii la Abdou Karim Gueye ci lay yëngu. Ana Riifu, rappeur bu perte, moroomam ñu nekkoon ci mouvement bi yëpp romb nañ ko di dem, moom amul lu muy def, dellu ginnaaw ni taat nee na day politique. Lan la Riifu am? Barki dem la ko magam bu jigéen teg ci penc mi di ko yàq musiba ak njandim ndax ñaaw teef gi mu koy def. Ana Barthélémy Dias ñuy jox ko mairie Dakar, amul lenn lu muy def lu defal ñu ay douche yoo xamante ne douche puubukaay yoo xamante ne nii, maanaam trois personnes yoo xamante ne amul séparation, ci ñàkk xam-xam ak ñàkk intelligent. Ana tegu vélo bu dee yaa ngi ko gis ci terrain, maanaam day football ak lu nekk mu dugg ci, maanaam ay semeur yoo xam ne xamuñu fu ñu jëm, bëgg a toog di santaas état. Ñoom laa gis ci photo bii. Barki Serigne Touba, ñii.
Naby Vision.
C'est pitié.
Def choix boo xam ne biñ ko defee léegi matul sax 15 mois, ñu fas yéene nag jublu ci defar réew mi ak tabax ko. Ngeen bëgg a nekk ci politique politicienne ak naxante ak jàppe sénégalais ay dof, te yéen la ñuy xool jàppe leen ay dof. Coalition ñamu mbaam, yéen a ma tax di wax, yow Barthélémy Dias, Assane Diouf, Karim Xrum Xaax, Madji Madji ak beneen raté bi, xaw ma nee na rappeur la, mënuma la sax tuddee rappeur, tojul fenn. Bon, vraiment léegi yéen li ñu leen wax c'est simple: organisez-vous, ñu ngi leen xaar sur le terrain. Jour bu leen neex ngeen organiser seen lu leen neex, ñu daje ci terrain bi. Lu ngeen ñu woo woo ngeen naar ci guuxum soow, ñu leen gën a pare ci côté bi yëpp. Démb kaamil laa téye teg ci sama loxo, waat ne patriote wala militant wu Pastef, li ko Sénégal jaral amul beneen parti boo xam ne say militant loolu jaral na leen. Te bala ngeen a xam loolu nag, ngeen wàcc ci terrain, menaces yi ngeen di menacé, ngeen jéem a exécuter ces menaces. Bu waa ngeen di xam kan ngeen amal affaire, ndax yéen vous n'avez rien compris. Ñun Macky Sall lañ jàkkaar loolu, defal ko dafa mu jug ñu tulli ko ca àll ba. Yéen nag ces résidus là, yéen pour yéen ay 1%. Yéen bu ñu leen dajalee, yéen ñeent ñii, yéen juróom, mu ci génnee ñi nga xam ne ay guignol yooyu noonu, yéen ñi nga xam ne vous êtes des ñi wooye seen bopp ay homme politique, yéen ñëpp buñ boo dajalee li ngeen am ci élection présidentielle bi matul 1%. Kan ngeen yeb? Kan ngeen yeb? Lan ngeen lan la?
Barthélémy xaju balcon, yow nilaar nga, mënoo politique, yow xamoo politique, yow saaga nga xam xaste. Yow bu dee yéen ñi dajaloo la rek, président Diomaye bu tëddee na nelaw ndax amul opposition. Abdou Mbow ni mu gàtte la xel mi gàtte. Abdou Mbow ni mu gàtte nii noonu la xel mi gàtte. Kooku président Diomaye tiitu ko ndax ñoom liñ fi defoon fàttewuñu ko. Ñoom dañoo amal askan wi luñ leen war a leeral te leeraguñ la leeragul. Kon moom président Diomaye, Abdou Mbow jaaxalu ko ndax moom ni mu cëkke noonu noonu la xel mi cëkke, amul xel, fen la mën ak duul. Pape Malick Ndour moom dossier Pape Abdoulaye Touré mi ngi ñëw.
Naby Vision.
Dossier Prodac mi ngi ñëw. Koo xam ne dossier yaa ngi toog di la xaar, moom jarul yàkkamti ndax moom ab dof la. Boo ko xoolee bët yeeg gémmiñ gi sax nga xam ne wérul, dof la. Seen journaliste boobu xawma nan aan moom xiibon la, yeelam yooyu mel ni weelu jar yeelu jargoñ. Moom dafa soxor.
Moom xolama ko tooñ, moom dafa raciste, dafa bon. Moom Ousmane Sonko la bëggul, moo tax mu toog a toog ba nguuru Macky Sall jeex mu doog di opposé wu. Moom xolam ma koy tooñ chaque jour, moo tax mu nekk opposant. Kon kooku jaaxalu président Diomaye. Mannequinat bi nag moom lii kooku noonu dëkk Parcelle xamu nu Thierno Bocoum moom lan la man peñeem sikkim diw kanam gi bam niin gàddu ay këyit. Moom live yi moom mooy politique am. Kon yéen ñooñu taxaw, yéen ñooñu àndandoo ak yeneen, xam naa ne des na ñeneen ñu ñëwagul, waaye yéen ñëpp la ñuy boole dóor. Ndax yéen ku ci ne yéen a yow Barthélémy Dias, dossier mairie de Dakar mi ngi lay xaar. Duus yi nga tabaxee 10 millions mi ngi lay xaar. Xaalisu mairie bi nga doon jël di ko demee bitim réew, nekk ci baar yi di naan ak mànd di taxawaalu, mi ngi lay xaar. Xaalisu maire de Dakar bi nga doon jël di ko jox sa borom greffage yu njàmpe yooyu ñu lay topp naa la yaa baax te boobu yaa bon, ak classe ak élément battu duulkat boobu ak bëñam yu gàtt, nga jël alal réew mi di leen ko jox pour ñu lay tagg ak di la maral sa taat.
Naby Vision.
Mi ngi lay xaar. Kon opposition amagu fi fii, opposition amagu fi, ndax ku ci ne dangaa am ay dossier. Xam naa dossier yi nag moom mooy moom ngay waajal, moo tax nga dajale sa duulkat yooyu naa opposition. Yéen matu leen président Diomaye opposition, ndax ku ci ne sa dossier mi ngi toog di la xaar. Thierno Bocoum live fi Facebook yi mooy opposé woo. Am na xam-xam de, waaye dafa soxor. Thierno Bocoum man nangul naan ko ne am na xam-xam, waaye du ko jëriñoo ndax dafa soxor. Xam nga lu tax ñi war a àndal la bëggul àndal, ñoom la bañ. Président Sonko la bañ. Yéen opposition boo xam ne chaque jour du ngeen wax président ba de, premier ministre ba ngeen di xas, moom ngeen di saaga. Ndax lan mbañeel te mënalu leen ko dara. Yéen jeexal ngeen ci politique, pare nañ, askan wi pare nañ ci ñoom. Yéen waa APR, Abdou Mbow bu gàtt boobu ak Pape Malick Ndour dof boobu, ñuulaayam bu rëy, Amidou Anne ak sewaayam, yelam yu mel ni ruuxu. Yéen fii muus dootu fi naan ñeex, ku bokk APR fii dootoo fi tekki dara. Xam nga lan moo ñu dese yéen fi maire yi ngeen yor, élection ñëw ñu jëlee leen fa. Seen sànni tàcc mooy maire yi ngeen toog, élection ñëw ak jàmm ñu bale leen jëlee leen fa. Ay sàcc dootuñu leen fal, ay reykatu nit dootuñu leen fal. Yow Barthélémy Dias, yow moom sàcc nga. Yow fii kenn dootoo fi falu, demal fa nga dëkk nga falu fa, doo sénégalais. Bul tax nag ma wax la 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 Gaston Mbengue waxoon. Mairie de Dakar, Ousmane Sonko la saraxoon, ànd ak ñi ko bëgg ñu jox la ko, nangu nañ ko, dootoo ko laal. Yow pare nga ci politique, yàgg waa APR mën ngeen ànd, ndax jeexal ngeen seeni koog, dëpp ngeen ko. Fii dootoo fi falu, sàcc du fi falu, raykatu nit du fi falu, te yéen moom ngeen.
Ngay song ay salaire, ay affaire Sénégal.
Naby Vision.
18 régions la. 18 régions la. 18 régions la.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mooy que nan nga mën a def ba nga xam ne qualité bi nga xam ne nit bi yor na ko fii,
Eh, le monde part en couille.
yor na ko fële,